Wa ala alihi wa sahbihi wa salama amin. Hamdan li rabbin karimin la sharika lahu. Alhamdulillahi xaqa xamdihi. Alhamdulillahi malikul qudus fil ghaybil ahud almutajalla bi asma'i wa sifat fil xadratil ahud. Alhamdulillahi munawwirul absaaril aarifin bi nuuril maarifati wal yaqiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina wa mawlana wa nabiyina wa habibina wa safiina wa basirina wa siraajina qurrata a'yunina wa wasilatina ila rabbina al abil qaashim amin Muhammadun abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa zurriyaatihi afdala salaati wa azka salaami wa amna barakaatihi adada asbaaxi wa arwaaxi wa ajsaami wal jawaahiri wal uluum wa adada maa yaqa'a fil ru'yal manaamaati min al awwalil xalqi ilal aaxiri wa ta'aqubi bi xaqi sallallahu ala Muhammad, bi xaqi sallallahu ala Muhammad, bi xaqi sallallahu ala Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yal nañu Yàlla dolli sutura ci barke kun rakun sax sasun fayakun, ci barke innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yal na Yàlla mottali sunu yéene ci barke sallallahu ala Muhammad. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yépp, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal Yàlla tawféex, muy auditeurs yi ak auditrices yi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu it jotaay bi ni muy doxee bu baax a baax a baax a baax, te ñu xam ne dafa am ku ñuy liggéeyal, te képp ku fi raw moom nga liggéeyal, muy salla allahu ala Muhammad, muy yenent bi. Lu fi waaye toppee nit, yenent bee tax, ku fi raw yenent bee tax. C'est comme nag dañoo jóg ngir liggéeyal yenent bi. Yal na Yàlla gën a dolli tawféex. Seydina Omar, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal Yàlla tawféex ci barki yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne leeru yenent bi moom benn nit mënu koo naan.
Ko fexee naanandoo rek.
Wallaahi.
Muhammad buñ ñee rasulullahi, liñ ci war a teg sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad, maa ngi lay nuyu bu baax. Tey doo ma féete ndeyjoor, càmmoñ ñëwee delloowaat, ndax keroog dama bëggoon a xeex, te yaakaar naa ne xeex moom, lépp lu ñuy sànni moom lu bon, càmmoñ lañ koy sànnee. Xeex lañ ko tudde, waaye nammantiku rek lay doon. Seydina Cheikh.
Waaw, sëñ Maguette Diop Jinne.
Seydina Cheikh, namm naa la.
Maa la raw.
Est-ce que xam nga lan moo tax ma namm la?
Déedéet.
Yenant bi moo ma boole ak yow.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du tey de, démb la woon. Tey door a ñëw.
Loolu dëgg la.
Kuy tooñ du të, kuy fay du mucc, te ku muñ muñ. Yàlla da ko tënk ci benn aaya, muy fasbir sabran jamilan wal kaazimina al ghayza wal aafina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin. Yal nañu Yàlla may xolu ñuy rafetal fu ñu toll rek. Di nuyu Alaaji Kalidou Gay.
Borom Géejawaay.
Borom Géejawaay. Man nag indi ngeen fi Géejawaay, bàyyi aras. Man damay bañ sax Yàlla porté ma plainte ne ma yow yaa tax sama waa ji ñëwatul ci man. Ah, yéeme na de. Sànq sànq dañuy ñëw ci yoon bi, mu ne ma: "Cheikh, sama bëñ bi dafay metti, wàccee ma fii rek ma dem kër ga, bàyyil ma, bàyyi la rek nga dem." Ma wuyu ma ko, mu waxaat ma ko ba ma xam ne kii sonn na. Ma jël ndox jàng ci sallallahu ala Muhammad, ne ko naanal, mu naan. Boobu laa gëj a dégg may xooxu bëñ bi bañ jël péage bi ba ñu ñibbiwaat. Xaw ma ndax yëngatuwaat na am déet, waaye dootul gaaw de. Kon leeru sallallahu ala Muhammad moo mën loolu, ndax la yëngal bëñ ba seytaane la woon boo xamante ne daa bañoon mu fekk si leer gi nga xamante ne moom la fi waroon a jël si, te ñun xam nañu ko. Di nuyu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Niang, di sunu kilifa, di sunu waajur, ñu ngi koy siyaar baax. Di nuyu sama mbokk yi ci Facebook bi yépp.
Kër yaa ngi
Kër yi ñu ngi jolli, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen wax ne gis ngeen de, nii rek la àdduna di doxe. Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraq. Di nuyu yaayu daara ji ak bàjjanu daara ji ak baayu daara ji. Di nuyu Moustapha Sow, sama wëllëre, sama xarit, di trésorier. Bëri na lu may xelal te xel mi dafay rafet, ndax man damay wax ne Sénégal maa fi ëpp sens. Barki yenent bi, li ma lay wax du caaxaan. Laaj ma lu tax.
Tax?
Man ñi ma wër ñépp ay turu yenant ak ay turu saxaaba lañ yor. Li ma yor ci ñoo xamante ne ñu tudd Cheikh lañ, kenn mënta wax nu mu toll. Muhammad moo nekk ci sama càmmoñ, Seydina Omar moo nekk ci sama ndeyjoor. Kon man su fekkonte ne ma jàkkaarloog Serigne Cheikh, nan laay def bu duma am fit?
Mu jàkkaarloog Cheikh ni la jàkkaarloog As.
Waaw.
Ni mu jàkkaarloog As noonu la jàkkaarloog yéen.
Est-ce que kon nag suñu xel gën naa dalati.
Woykat bee ko woy. Woykat bee ko woy de.
Maa la ko wax. Kon bàjjanu daara, yaayu daara, kër yi ñu ngi jolli. Di dem ba Brésil, di fa nuyu Adama ndeysaan. Adama moom sama joo la, kooku moom sama xarit la. Di dem ba États-Unis, di nuyu soxna Cabalaay, di nuyu nag kilifa diine ak kilifa aada. Di dem ba Touba, di nuyu kilifa yi nga xamante ne ñi ngi fa yépp, di leen siyaara, Di wax ne bu ñu fàtte ci ñaan, ndax ñu ngi bàyyi xel bu baax, ndax boo naree tudd ñépp daanaka émission bi day jeex, jar na ko. Waaye damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxoy Sëriñ Modou Lo bu Ngaabu, mu joxal ma ko ñépp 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 ñépp. Jóge fa dem ba Tiwaawan, jël nuyoo bi jox ko Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niang, mu séddaleel ma ko waa Tiwaawan ñépp. Ndax keroog maa ngi koy waxtaan ak benn kilifa, ma ne ko dama am kilifa ak berkelle. Mu ne ma luy kilifa ak berkelle? Ma ne ko li ñuy wax buzz ci Sénégal, ñaar ñi gën a siiw ci Sénégal kan la? Muy Maam Abdou Aziz ak Serigne Fallou. Maam Abdou ak Serigne Fallou ñoo bokk benn deret. Seeni waajur ci wàllu deret ñu ngi génnee Afi Afi Jolof. Ñi may dégg xam nañ li may wax baax. Soxna Sofiyatu Ñang yaakaar naa mooy waajuru Maam Abdou. Histoire buñ ko toppee day xaw a gudd tuuti, ndax lu gudd la. Fa Maam Abdou génnee ca ñangeen, Sëriñ Fàllu jaare fa, foofu la Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Niang génnee. Moo tax ma ne leen ki ma àndal dama koo xam, waaye yéen xamoo leen li xew. La nekk ca ñaar ñële moo ne ca moom. Waaye nag gars yi duñu gaaw a comprendre ce qui se passe. La ma waxoon Souleymane Niang rek, maa ngi koy nuyu bu baax, ne ko maay taawu Serigne Cheikh. Li Serigne Cheikh yoroon, lim ma sotti, keneen ku soxlaate sama ginnaaw ngay jaar ma sotti la. Nitu Yàlla dafa am foo xam ne bu fa eggee dootul defareeti. Moom li mu waroon defar, defar na ko. Moo tax chaque jour miracle di génn sama diggante ak nit ñi, mais miracle di génn sama diggante ak moom. Mu ne ma déet, da ngay bàyyi keneen ñëw. Ma ne ko déet, ku ñëwati rek da ngay jaar ci man, boo jaarul ci man loo wuti tamit da ngay sonal sa bopp, ndax caat bi naan na lépp. Mu ne ma déet, caat loolu mënut a nekk. Ma ne ko li ma wax nag mooy li am nag.
Ah, micro bi dafa daw.
Dégg nga, ma ne ko sëñ Souleymane, ma ne ko li ma wax mooy li am. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko Serigne Cheikh a ngi nii, yaa ngi nii, maa ngi nii, Serigne Cheikh a ngi nii, laajal Serigne Cheikh. Ma ne ko ah Serigne Cheikh, maay caat wala duma caat? Mu ne ma waaw, yaay caat kay. Serigne Souleymane ñu ngi ne tekk. Dama connecté wu ci baatin, muy wax ak man ci zaahir, xam naa ne du ma dégg. Kon moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, muy Serigne Souleymane Niang bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Kalidou Gaye, maa ngi lay siyeen di la siyaaraat bu baax, di nuyu Serigne Gora Diop Kër Mbay Fall ak Serigne Babacar Mbay Kër Mbay Fall ak Alaaji Mbay Njaay, Alaaji Mbay Njaay Ismaila Azam, Alaaji Mbay Njaay Ismaila Azam. Bu fekkee dafa am benn jënd bu nekk ci micro bi, na génn balaa ma commence. Dégg nga, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sama waa gox jàmm gën, surtout rawatina nag fi gars yi di tegtaloo, nga xam ne ku ñëw rek da nga naan ana bitigu Kumba Jóob. Kumba Jóob sama maam la, bokk na ci ñi gën a siiw jàmm gën. Waaw sëñ bi, man su ma siiwul dinañ ma ko laaj de.
Déet waay.
Sama juróom-ñaari maam, kenn ku ci nekk danga faatu te li nga yoroon kenn jëlu ko, di ko denc rek. Ma ñëw rek mel na aas ne ko coppet.
Mu leer na ma ne kii moom bu ma ko nee mëdd, beneen affaire lay doon, ma gëq ko gaay yi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Loolu moo waral bunt bi day gën di yaatu. Di wax ne ñi nga xamante ne ñëwoon nañ ci réunion bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar baax, di wax ne kontaan nañ ci ñoom bu baax. Groupe Kéemtaanu Jinne yi, muy Telegram bi, kontaan nañ ci ñoom bu baax. Ñi nga xamante ne tamit dañoo bëgg intégré wu ci groupe Kéemtaanu Jinne yi, dañuy fexe ba télécharger Telegram. Su ko defee ñu dem ci internet bi, Facebook, ñu dugg ci sama page Maguette Diop. Buñ fa duggee rek, bu ñu wàccaatee ba ci suuf, dinañ gis page wu Telegram bi, dinañ ci dugg, lien bi fi mu nekk.
Ci lañu cliquer mu sànni leen si.
Waaw kay, buñ ko defee rek mu sànni leen ci biir programme bi. Di wax ne rafet na lool, rafet na lool. Dégg naa Seydina Omar sànq wax ci sóoratu Tawba. Sóoratu Tawba mën nañ ci wax fii ba suba te du jeex. Lim la ci wax noonu lu wér la. Gis nga, dama la bëgg a xamal leen. Képp kuñ ne kii du wér, kuñ ne kii du wér, ñëpp maase nañ ne kii moom kenn mënatul ci moom dara, du wér. Surtout Tawba mu ngi nekk 129 aaya. Da ngay wut 129 xalima. Xalima bu ne nga bindee ko benn aaya, teg ci Yàlla tiifu sallallahu ala Muhammadin ba 129 xalima yi jeex, 129 aaya yi jeex. Nga def ko saafara, dagg catu xalima yi, lakk ko, def ci. Wut dàllu dof, dàllu dof, xam nga dàllu dof, xam nga dof moom amul dàll. Mais wutal dàllu dof rek, comme dof boo xam ne dafa daje jël benn dàll, nga jël ko dagg ci tuuti, raxas ko ba mu set, nga jël ko nga def ko ci. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp luñ ne lii du wér, bu koy laal muy wér. Luñ ne lii du wér, bu koy laal muy wér. Ma dolliwaat la ci beneen encore. Surtout Tawba, boo ko bindee ba mu jeex, aaya boo egg nga def ci ahamu, saqaqu, xalaxu, yesu. Dafa am yoonu 11 ci aaya bu ne, ak yoonu benn, ak yoonu 111, ak yoonu 1111. Dafa xaw a bari tuuti. Mais boo fexee ba saafara si dem ba egg, nga jël ko, dagg catu xalima yi def ko ci, wut ginaaru sequ tiir, di ko ci wëgg, jaxase ko dugub, 7 fan nga rey ginaar gi. Bokkut ak ba ma doon wax ci ginaar bi, beneen yoon la. Nga rey ginaar gi, toggee ko suurtu Tawba bi, nga lekk ko yow cundum fii ba say sët sëtaataati sët laa la wax nii. Képp ku leen laal wi cax baaraam, lépp lu mu fekk ci yow dafay deñ. Lu leer laa la wax. Luñ ne lii du am, luñ ne lii du am, fekk nga bind saafara ba sangoo ko, duggal ci sa biir néeg nga tëju, sol lu weex tàll, bu dee ci yoonu defar, jublu penku, julli ñaar ràkka, laxat jaakum nag ngay jàng 41 41, boo paree nga toog jàng sootu Tawba. Aaya boo egg nga indi ahamu, saqaku, xalaxu, yasu 111 wala 11 rek wala benn. Boo paree nga ne Tawba, nangam bii laa bëgg mu am, na amee nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Boo génnee wutal xar nga rey ko baan nag, kenn mënta tee mu am. Képp ku taxaw ci yoonu loolu bañ ko pour mu bañ a am, yow moom gisuma la mbaaw. Bu fekkente ne nag danga cee bëgg a fal nit, nga xamante ne comme tey jii su ma la jox exemple, nga nekk fu mel ne Sénégal wala feneen furul Sénégal, nga am koo xamante ne danga koo bëgg a fal, gars yi di ko xeex, naan kii du fi faloo, nangam nangam, di indi ay benke ñenke.
Bu ci boole wax ñaari sootu taw ba lay doon ak sarax yi mu war a àndal. Yooyu nag sarax yu diis lay doon. Nga futteeku dungooral, xam nga dungooral ngay dungooral, wan penku ginnaaw, jàng sootu taw ba, aaya boo egg nga jàng Yàlla tiif 129, teg ci ahamun saqaku xalaxu yasu 11, ne képp ku dox ci diggante diw ak yoonam bii mu jëm nii, yow Yàlla dama bëgg nga baare ko wala nga teg ko gàllankoor ba du ko tal baa du ci egsi. Nga def ko noonu ba sootu taw ba jeex. Kon def nga baaraas, nga door wëlbatiku jàkkaarloo penku, sol sa yére, julli ñaari ràkka, toog. Na nga jàngee woon noonu ngay jàngee waat. Léegi fal ngay def: diw dama bëgg mu jiite bërëb nangam. Yonent Yàlla Muhammad seede na ne képp ku nar a taxaw diggante mag loolu ba loolu bañ a am, yow sa wàllu bopp feebar moo la njëkk a dugg. Virus boo xam ne feebar lay doon, doo xam yow li la téye sax doo ko xam yow.
Te doo gaaw a wér.
Gaaw yor xanaa nga may ko jàmm. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijin fa ja'alahum kasin makun. Tarmihim bi hijaratin min sijin moom ngay jël bind ko 913, bind lamo xana jaxa din 913, toog ci kar ko nag adadu turu nit ki ak dëkk ba. Pale la bëgg a dem, jëlal suufu pale wala lu génnee pale rek nga boole kook moom mu sangoo ko. Képp koo xamante ne da nga ne ca pale bi bëgg koo xañ li la fay génne, yow sax bu bëccëg ndar kàmm ñëpp a koy gis, kenn du xam li la fay jëlee nag, waqet ngay def. Xanaa xamoo ne Macky Sall da coow li ñuy kii rek, mais am na loo xam ne bu ko defoon fii fu mu toll nii, Sénégalais ñoo fi nekk xam ak xin bi coow li bari rek, mais xol day toog ba doyal dem. Lu même constitution bu ne woon ay ñaari mandat, loolu xol dañuy sonal seen bopp. Parce que dogal dafa am fu mu ne. Lépp lu ñuy àtte ci kaw suuf dafa am fu ñu koy àtte ba pare. Diiwaan fa la ñuy àttee mbir yi. Dama la ci jox benn exemple. Ki ma lay wax du ma tudd turam ndax mbokk dafa yaatu. Mais Fass Mbaaw la. Du ñàkk moom bu ma déggee wala soxnaam dégg ma.
Mu xam.
Mu xam doomam sax mu ngi connecté wu pour l'instant nii, mais néew fi, dafa nekk extérieur. Du noonu la tudd? Extérieur la tudd.
Waaw.
Yàlla def dafa amoon benn gàllankoor boo xam ne ay millions yu bari la. Procureur bi ci wàllu boppam la mu ko bind, big bu xonq la ko bindee, xaw ma lu mu ci jublu nag. Xam naa big bu xonq mooy danger.
Mooy danger.
Nañ ko ko indil, la ko war a denc. Ndax plainte yi daa bari daal. Boobu maa ngi Fass Mbaaw de. Jabar di ñëw wax ma ko, ma ne ko ah, loo koy toggal reer, loo ko daan toggal reer? Mu ne ma ginaar. Ma ne maa ngi moomay bokk reer dem ñii di. Ma ne ko hee, maa ngi moomay bokk reer dem. Ma continuer man dem ci àll bi doxi samay soxla. Damaa dugg ci àll bi rek, faxas suuf si, julli sama ñaar ràkk rek, bëtt diiwaan, lijjanti programme bi, ñu lem dossier bi, mu ñëw dellu si, jàpp sama jàmbur. Ki ko waroon àtte moom ci àll boobu, li ko jaaxal moom, li tax moom mënu koo tëj te bi pour mu tëj ko moo taxoon ñu indi ko. Mais xam nga fu mu mujjee ak moom? Demal te nga waxtaan ak moom rek. Moom ba léegi li ko jaaxal mooy lu tax tëju ko.
Comprendre sax.
Comprendre ce qui se passe. Waa ji bi mu ñëwee ne léegi ma am sens. Commencé naan ratatatatat, man ma di ko déglu rek. Ñu reer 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 ba pare. Jabar ji xool ma, xool ko, mu muñ. Mu ne man li ma jaaxal mooy lan moo tax waa ji tëju ma. Biñ demee ba dugg ci programme boobu, ma ne ko dossier bu ñu àtte ci kaw suuf day fekk ñu àtte ko ci kaw ba pare. Buñ ko validé ci kaw, mu door a jàll fii. Ni mu amee assemblée fii ci suuf, noonu la amee assemblée ci kaw. Moo tax nitu Yàlla yi daan jékki-jékki di dem diiwaan. Am na ci ñoo xamante ne dañ daan dem ci jëmm jëxëran dem. Am.
Ñoo xamante ne par connexion la ñuy demee, génn dem, leer gi génn, connexion bi dem. Bëri na ay façon yu ñuy demee. Façon yi dafa bari.
Kenn ku ne am may gi mu ci am.
Waaw, kenn ku nekk am may gi ci am, mais loolu lépp amul solo. Li ci am solo daal mooy fexe ba sax ci sallallahu ala Muhammad, mu ci ëpp solo. Ndax wax naa ne ko sànq. Gis nga boo demee ci kaw, fi Yàlla nekk ak appartement yi, amul ceebu jën, amul maafe, amul domoda, yooyu amu fa de. Nekk leen ci kaw suuf, takk ci soxna yi, di ami doom, di lekk ceebu jën ak maafe ak suppu kànje, di liggéey sallallahu ala Muhammad, dee dem àjjana.
Wallaahi, maa la wax loolu.
Dégg nga ma wax baax. Kon góor ñi nga xam ne dañoo ragal takk soxna, nañu takk soxna. Maguette Diop moo leen ko wax. Te bala ngeen koy takk na ngeen ko seet, ndax seen njiglaay la wala du seen njiglaay. Bu leen ragal. Koo xamante ne takk nga ngir Maguette Diop nee na naa takk, nga xool ba seen biddiw ànd nga takk. Weer bi lañ ko wax, bis bi lañ ko wax, at bi lañ ko wax, ba at bi di dellu si déwén. Bis boo yokkuwul, changé wuloo, sa mbir yokkuwul ba ma xam ko, man Maguette Diop ma dem naa ne ci sàngara. Ndax li may wax nag lu ma xam la. Bu leen di ragal di dépenser aussi tamit ci seenu njaboot. Góor ñi nañuy neexal seen jabar yi, nañ leen di jox. Jigéen ñi nañuy neexal seen boroom kër yi. Ndax bu guddi gi seddee ba sedd, fu waay yaakaar ne Yàllaa ngi nelaw, fekk Yàllaa ngi lay wekk bëtam bi. Te li la gën a neex sa àdduna tax ngay liggéey, jigéen a la ciy dimbali. Waaye tamit jigéen li gën a neex ci àdduna am góor a ko ciy dimbali. Waaye léegi exemple, milliards yu bari, boroom kër gi di nelaw fu mu toll mënut a jóg, lu muy jëriñ?
Dara.
Mënoo takk jabar, mënoo am doom, di suturaal sa bopp, xaalis bi lu muy jëriñ?
Dara.
Kon loolu la muy foor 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 foor, nguuraa ko raw.
Fuuf. Waaw.
Jigéen donte ne nay xëy suba di lekk benn mbiskit, waaye guddi gi moom na baax rek.
Na connexion bi.
Na connexion bi normal. Moom kay bu réseau bi di def nii di defaat nii. Loolu jàngale la rek pour wax ne dañoo war a gën a góorgóorlu. Te képp koo xamante ne bëgg nga deewaale ak sa ngóora, mooy saa yoo xëyee suba na ngay naan ndox ba sa biir fees. De ko faral di def. Te ñamu dugub nay mujj ci sa biir. Du mel ne cere ak meew. Wax ma cere ak soow, cere ak meew.
Surtout ma cere boobu nga tudd.
Waaw, di ko mujjeel ci sa biir.
Feer la de.
Di nga gudd fan lool.
Day dëgëral nit.
Waaw, di nga gudd fan lool.
Mais gars yi léegi nag moom ci cere ji moom dañ koo ber.
Waaw.
Mais cere feer la de, day dëgëral nit de.
Léegi nag, est-ce que nga yaakaar ne émission bi tey duñ ko def sallallahu ak question ak réponse?
Waaw.
Waaw.
Da nga ñëw, xam naa ne sax war nga ko xam. War nga ko sentir. Dafa am benn cas bu ñu fi amoon léegi, seen Cheikh moo ko waxoon. Jabar ji daal, jëkkër ji dafa naye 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 daal ba kenn xamul nu mu demee noonu.
Mën naa tijji téléphone bi.
Waaw, xam nga am na aay ba ñëw xul koonu xijaaran aw xadiidan.
Tijji naa téléphone bi ci 88 628 13 13 ndax dama koo tëjoon.
Bu ko bindee benn yoon, bind turu jëkkër ji ci suuf benn yoon, wut xeer, xeer dafa wow wala wowut?
Waaw.
Mu lëmas ko ci téere bi, njegenaayoo ko, jëkkër ji mooy raw éponge.
Sëñ Cheikh, dégg nga.
Day nooy nepp.
Laay.
Dégg nga lu mu wax.
Dégg naa ko. Ki nga am dafa nay ba du joxe dara dara dara.
Maa la ko wax.
Nepp.
Maa la ko wax. Beneen bi ci topp, fexeel ba dagg ci sa karawu jëkkër, wut coton ak dërëm, boole ko lem ko mu nekk benn, def ci karaw gi, def ko ci wari, takk ko ci sa ndigg. Ni muy ni coton di nooyee noonu la lay joxe, day nooy ci yow nepp. Ñëwoon naa leen bu ngeen di taajal seen jëkkër yi, dee leen ko taajale bisimilahi taaha wala bisimilahi yaawa duudu, wala nga koy taajale sallallahu ala Muhammad.
Wax nga ko.
Ñam boobu bu ko sa jëkkër lekkee day rees ak jàmm. Buñ ko liggéeyoon ngir sa diggante moom mu lekk ñam bi, dafay rees te liggéey bi day toj.
Tijji naa téléphone bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi.
Waaw, sang bi. Sant sunu borom.
Jàmm baax.
Alhamdulilah.
Daal man daal dama génn bi ma génn bi ma jaaxal daal.
Bu la jaaxal.
Waaw.
Bisimilah.
Mais damaa génn benn yeew.
Yeew.
Waaw, léegi de dama jógee ci kaw asamaan.
Yeew bi daa jóge ci kaw asamaan bi.
Waaw, léegi ba mu wàcc bi réer sama jëmm ji.
Yow dugg du mu def nga ne?
Dafa bëgg dugg sama jëmm.
Dafa bëgg a dugg ci sa jëmm.
Waaw, léegi sama rakk bi ma bokkoon ndey baay xaritam.
Waaw.
Ñu ngi toog foofu, mu ne ma lii daal ab rawaan la, dafa bëgg dugg ci sa jëmm ji, waaye su fekkee de su ñëwee am na lu mu yore mën na laa gaañ.
Yow looy faral di sikar?
Man sallallahu alayhi wa sallam laay sikkar.
Daan nga sikar Latif?
Lu na moom daaw temps yii daal commencé woon naa ko kii 119 saa bu ma jullee.
Saa boo jullee bi nga ko commencé sikar bi nga géntee sarante nañ wala bokkoon wuñu ay temps?
Déedéet, boobu nag commencé gu ma ko sikar.
Boobu commencé goo sikar.
Waaw.
Jaan ji nu mel?
Dafa ngan nag, waaye li ma si jaaxal.
Waxuma ngand de, nu mu mel laa wax.
Dafa weex, dafa weex.
Waaw, baax na kon, bu dee boobu baax na, waaw.
Waaw, léegi ba mu wàccee.
Ba mu wàccee, waaw.
Léegi dama ko mbas ndax ni ma ñëwee dafa am doole.
Waaw.
Léegi sama xarit bi kii, sama xarit kii bi dama kii fi mu ne nii su amaatee lu mat ay seconde rek day dee, ndax su ñëwee rek dafa dugg ci nit ki directement.
Waaw, yow léegi.
Waaw.
Xanaa yow boo sikkaree yow kot bu fekkente ne dangaa toog di sikkar, xanaa boo paree rek da nga jóg dem.
Waaw, man noonu laa def moom, waaw.
Non, non, bul defati loolu, erreur baa ngi noonu nag. Kooku leer gu doon wàcc ci yow la, yaa ko mbas. Boo sikkaratee ba pare toogal fi nga toog pendant 3 minutes, 4 minutes nga door a bouger te bul naan ndox mu sedd.
Waaw, man loolu dama ko tàmm moo tax.
Ah déet, yow kay yaa ngi ba yàqal sa bopp nag, sëñ bi.
Waaw, baax na. Léegi dama ne.
Waaw.
Man tamit dama mos a gént. Ah, ñu nekk ci mbooloo.
Ngeen nekk ci mbooloo, waaw.
Ah, genre tokkoor.
Tóokóor mooy lan?
Waaw. Tokkoor mooy nit ñi daje rek.
Fi nit ñi di daje.
Ah, mooy bu saaneex bi, tóokóor gi.
Waaw, waaw, tokkoor, waaw.
Man tóokóor damaa foog tóokóor ñam bi wala ab kii la.
Mooy fi nit ñi di daje rek.
Waaye.
Ak góor ñi jigéen ñi nekk fa, après nga jox ma ñaari kurus.
Ma jox la ñaari kurus.
Waaw, bi benn bi bu 1000 la ak kurus 100. Nga ne ma yow kurus bi nga daan wér. Allo.
Maa lay déglu bu baax a baax.
Waaw, nga ne ma kurus bi nga daan wér. Waaw, léegi après ba beneen bis damaa gént sama néeg. Allo.
Maa lay déglu bu baax.
Waaw, damaa génn nekk sama néeg, léegi daal ay jinne ñëw fi.
Ay jinne ñëw fa, xàmmee nga leen?
Waaw, xàmmee naa ne waaw, waaye nag dañoo mel ni ay nit.
Dañoo mel ni ay nit, waaw.
Léegi après ñu toog di waxtaan.
Waaw.
Benn jinne bi ne ma jinne jee ku bon la, moytu ko. Léegi ba mu waxee loolu ma après ma ne ko ma xam naa ne kii ku bon la, après ñu koo doon di xeex, ñaari jinne yooyu di xeex, ki ma waxoon ne kii ku bon la, moytu ko.
Waaw.
Dañuy xeex, ma après ma ne si biir ne leen yéen fii ni ñaa ngi nekk fii di waxtaan, ngeen nekk ngeen jéem a xeex ba may àtte ñu dem. Waaw.
Yow sëñ bi, yow boo góorgóorloo tuuti di nga nekk borom xam-xam de. Te li ngay am ndono lay doon, dégg nga?
Waaw, xam naa loolu.
Waaw, kon xam nga ko, kon nañ dagg wax ji.
Ok, baax na.
Ok, jërëjëf.
Yow.
Ah non, c'est comme xam na koy jër muy continuer.
Kon 88 628 13, ñu fàttali rajo Convergence FM la 103.9 demee fii ci Bourguiba, immeuble Lambert. Seen émission Kéemtaanu Jinne, sëñ Maguette Diop di leen ko defal. Cheikh Fall dinañ ko présenté, ñu ànd ak Omar Sall ak ki nga xam ne mooy Mohamed Aïdara. 88 628 13 13. Kële mu ngi ma doon wax ne boobu léegi ngëneelu big yi ñu baree baree bari dañ koy laaj lan la mën a def ak enveloppe bi. Mais xam naa ne bala ñoo ñëw ci loolu, am na laaj bu ñëw, am na ko ne jinne lu mu weesu fàtte ko.
Lu mu?
Lu mu weesu fàtte na ko, am na ñu koy wax.
Lu mu weesu fàtte na ko, loolu yéeme na di.
Am na ñu ko wax de. Waaw, ñun li ci kanam rek la xam. Bu weesoo fàtte na, même bu la fàttee sax pare na ci. 88 628 13 13.
Seex, loolu nga yaakaar ne ay waxu kase.
Ah.
Maaleykum salaam.
Gars yi de.
Ñu ngi delloo ziar. Alhamdulilah.
Waaw, man de dimanche woote woon naa.
Waaw.
Waaye dama doon déglu rajo ba far nelaw nag. Waaw, li may woote may far sax bëgg a woote rek yàgg naa.
Wax nga dëgg.
Waaw, sëriñ bi dama ko géntoon nag.
Kan, ban sëriñ?
Sëñ Maguette.
Sëñ Maguette Diop. Waaw.
Gént nga lu jafe.
Léegi dama ko gént côté bi, dëkk bi côté Ndiédieng, dëkk Ousmane Tanor Dieng, Ousmane Tanor Dieng dëkk.
Fi, waaw, ngay ñëw.
Dem nag, mais dëkk bi nag dafa féete côté càmmoñ. Léegi ma gént ko nag, bi ma ko gisee nag, maanaam taalibe la daal, bu waaye ñu ndaw, ñu tuuti daal. Léegi bu ma ko gisee nag ma xeeb ko, mu ne la ci xale la di.
Wax nga dëgg, boobu xale la de.
Dama ko ragal.
Wallaahi.
Waaw, maa ngi ko ragal nag, maa ngi sol comme taalibe di sol ay yére. Léegi nag, maanaam li may wax nii yëpp, li may wax moom yëpp, sama xol bi ñëw ko ndax xam-xam bi. Yàlla moo xam-xam bi. Toll xam-xam toll nii.
Après am sondeel bi tàkk nii. Xaw ma moo ko taal, xaw ma taalu ko.
Lu tàkk nga ne?
Waaw, sondeel daal dama ko gis.
Sondeel.
Dama ko gis rek sondeel bi tàkk nii, mu ne ma daw utal ma 5 dërëm. Balaa sondeel bay jeex ma ñaan sama waajur bu jigéen mu dem aljana. Léegi nag ba ma demee di wuti 5 dërëm. Aw ma juróom, ñëw maa ñëw parce que ñëw ma ko ndax xam-xam bi. Waaye xelal ma. Léegi ma dem wër wër juróom aw ma, ma ñëw nag ragal koo wax nag, waaye di ko war ne ko man aw ma juróom. Mu ne ah waaw, avant sondeel bi jeex sax man am naa juróom, ñaanal naa sama waajur. Mais man ci maa ngi ko bëgg a wax ne man ci ñu ne ñaanal sama waajur ñu ne àjjana, mais maa ngi ko bëgg a wax, mais ñëw ma koo wax. Ndax dama kaa ragalee xel. Waaw, léegi nag moom ci gént bi am na beneen moroomam boo xam ne ni ci gént bi. Waaye moo ko mag, mais boobu moom bu tëddee di nelaw di xëm xëm bi. Maanaam dem ci nii lay nelawee. Après moom mu ne ma ñeen boo déggee mu tëdd di nelaw di xër rek. Xam nga ne ñu ngi keneen, sori maanaam ñu ngi Yàlla, ñu ngi keneen. Am na ñu waaw, gént na dafa xaw a yàgg, loolu laa ci jàpp.
Waaw, sëñ Maguette dina ci indi tontu. Sëñ Maguette, yaa ngi dégg.
Sa gént googu du géntu penc.
Déet waay.
Yow kay sëñ bi danga maa toppee mbooro rek yow.
Déet waay.
Maa la yàgg, amul dimanche bu jot du ma la déglu itam.
Maa xam loolu kay.
Waaw, te bu ma la dégloo naa ko wax ñi ma xam. Waaye dama ne ko fii du ko déglu.
Xam nga ma xamal la leen. Da ngay dund loo xam ne triché woo ko. Yaay li ma la wax baax. Waaw, li ngay ñaan Yàlla mel comme Maguette Diop. Yàlla wan na la ko. Yaa ko ñaan wala ñaanoo ko? Yaa ko ñaan wala ñaanoo ko? Moo tax Yàlla nangul na la ko.
Beneen bi itam. Man daal at bu nekk rek dinaa jël takk soxna mu yomb ma lool. At bi daal lu mu gàtt gàtt na nekk ñaari fan. Ma yomb lool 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 lool. Waaw.
Loolu gént la wala réalité?
Waaw, gént la, gént la.
Waaw.
Waaw, loolu daal bëgg naa ko
Da ngay gént takk soxna mu yomb la lool.
Lool, waaw, maanaam at bu jot dinaa ko jël daal ñaari yoon, ñaari yoon.
Waaw, loolu nag rawaan la ci yow, dégg nga? Waaw, loolu rawaan la ci yow. Waaw, du rawaan bu soxor yenn soxor yi nag, mais da ngay négocier rek, dégg nga? Waaw, da ngay négocier.
Beneen bi géntoon naa tamit jaan, mais jaan bi comme jaan inde yooyu yu am baat.
Waaw.
Waaw, ñu nga am ñu aji la ci kaw frigo bi. Aji naa ko. Waaye gisuma jaan bi. Après lañ ma ko war a métti nag, métti. Ma mel ko tàqal ko sama sogo. Mais jaan bi def ma dara, ñu may taxaw di ma xool nag. Waaw.
Loolu lépp rawaan la rek. Waaw, loolu lépp rawaan la. Waaw, mais loolu lu baax la nag, yooyu noonu. Yooyu baax la de, benn boñut bonu ci.
Beneen bi géntoon naa tàndarma.
Tàndarma.
Waaw, maa ngi sama ñaari xarit. Léegi dañ demee ci àll bi.
Nga yaakaar ne doo wax comme ñaari gént, après yi ci des nga dencaat ko ngir ñeneen ñi dugg si ñoom it. Su ko defee ñu koy def noonu. Dégg nga, ndax su ma connecté woo ci sa gént, sama énergie da bi day jeex tàkk. Sama énergie bu jeexee moom, keneen ku ma woowee tamit du ma la mën a wax dara.
Waaw, dinaa nga laaj la bi tuuti na sama waa ji dafa feebar te mënul wax. Dinaa mu wax daal, Yàlla dinaa nga xam ne
Sallallahu ala Muhammad 241. Yaa daafil afati 241. Bismillahi taaha 241. Nga ëf ko ci ndox, jox ko mu naan ci, diwu ci. Yàlla dina la feeñu wan ko boppam. Dégg nga? Waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Nit du faj aajo, Yàlla mooy faj aajo, dégg nga? Waaw, nañ bàyyi loolu xel bu baax. Waaw, ngir dóor katu marto yi wax naan damay faj sa aajo, nga xam ne ñoom waxuñu dëgg. Waaw kay, incha Allah.
Maa lay topp de. Bu ko déglu ba léegi damaa tàqale ko sama sago.
Déet, àndal ak sa sago nag.
Yéen ñi taawal bépp bu ma tudd seen tur, moom neex ngeen ma lool.
Wallaay.
Moom ma keneen bi seen naa ci
Cheikh Fall.
Cheikh Fall. Moom wax dëgg Yàlla ma dama ko bëggal te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaw, te maa leen
Man sopp naa la lool.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Alhamdulilahi salla abada. Kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko tawfiq.
Amiin, amiin, amiin.
Te mottalil ko yéen yëpp. Bismillah, seen Amar.
Waaw, dafa amoon laaj boo xamante ni jaar na fi jaaram même tey ci réunion bi. Dañ ma ko fàttaliwaat. Kii sax moo tax mu ñëwaat sama xel. Boo ci daara ji la bokk. Nee na moom guddi gu jot day gént muy nàmpal.
88 600.
Nee na affaire moom da koy jéem, guddi gu jot da koy gént.
Nañ nàmpal kii, après ñu door a Mohamed.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Maguette Diop.
Waaw, sang bi.
Benn taalibe bu ñuy wax Abdou Khader Niang mooy woote.
Léegi da nga sa benn mbokk.
Waaw, sa benn mbokk taalibe bu ñuy wax Abdou Khader Niang.
Ok, bàyyi noonu la de.
Mais sëñ bi, man de musuma woote ci rajo heure bi vraiment. Mais yow maanaam macha Allah, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Sëñ Maguette.
Sang bi.
Lenn rek moo lañ la war a ñaanal. Gudd fan.
Amin, amin, amin.
Lépp ñëw na.
Alhamdulilah.
Lépp ñëw na, macha Allah. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Cheikh Sow ñu ci ginnaaw ñëpp maa ngi leen nuyu.
Dëgg la.
Fay.
124 bi laa doon def. Woo naa la yow. Waxtaan naa yow sax maanaam ci sëñ Cheikh ak yooyu. Waaye li ci gën a kéemaane, gént yi bari na lool. Mais tam bi ma gën a kéemaane mooy bi ma tëddee ci lal bi. Ci plafond bi, ci dal bi.
Waaw.
Dañ maa woon sama kurus bi, dañ ma ko woon joxe. Waaw, gént naa ci lu bari ñu ma doon xeex bi ñëpp, ma gis naa ni ñu amee defet. Ñoo lépp.
Dëgg la.
Samay mbir nag doxul quoi, maa ngi liggéey ci bâtiment, technicien la fa, mais daal vraiment jàpp ma ci dara quoi. Am naa diplôme yàgg na, mais daal xaw ma liggéey bu stable quoi. Mais nag sallallahu ala Muhammad bi. Mooy stress boobu di sëñ Sow di wax. Man gis naa ko ci.
Dëgg la.
Bon, affaire yi ma doon xeex, maanaam rawaan yi, gis naa ni ñu amee defet. Gis naa bi ma ko njëkkee def, dama doon naaw di ci dëkk bi di naaw.
Allahu akbar. Yaa ngi fàttaliku sama naaw ya ma doon naaw de.
Ah ah.
Yaa ngi fàttaliku sama naaw ya ma doon naaw de. Saa yu ma géntee naaw wax ko mag rek mu ne ma ah noppil bu ko wax kenn de.
Waaw, léegi sëñ bi damaa bëgg nga defal ma léegi. Man daal maanaam daal kurus gi ma gis daal man kéemaan lool, kurus gi ma woon daal ci kaw plafond bi man daal yëpp affaire yooyu daal.
Bu mel na la bu weex.
Sama kurus gi ma yor tey la ñu woon bu weex kaara mooy kurus bi ma joxoon. Kurus bi ma joxoon moom.
Da ngay génnee kurus nga saraxe ko.
Kurus.
Mais balaa nga koy saraxe da nga ciy liggéey sallallahu ala Muhammad 100 yoon, ëf ko ci, def ko ci ndox, sangoo ko, naan ci ndox mi, saraxe kurus gi.
Ok.
Yaa ngi liggéey ci loo xamante ne nag da nga ciy fortaatu waaye du sa cër, ndax yàgg yàgg da nga koy bàyyi, am na foo jëm.
Oui, wax nga dëgg.
Waaw kay, continuer rek, dina gën a baax.
Waaw, liggéey bi am mu dox rek ma am feneen quoi.
Non, dina dox, dina dox, waaye du sa cër, yàgg yàgg da nga koy bàyyi, ci leneen ngay jëm.
Comme lan?
Di nga ko ba de, nañ dem ba ci kanam rek.
Waaw, ndax affaire surveillance santé laay def quoi, mais vraiment daal.
May la nañ dem ba ci kanam rek, di nga ko balaa la wax. Yow kay du yaa ngi fi, ñoo ngi fi.
Waaw.
Yal na Yàlla dolli sutura rek. Waaw, déggoo ñu naan ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a àgg.
Léegi nag bon, fu mu toll nii ngandum célibataire laa man, sama soxna si dem na, xam nga maa ngi ñaari ñetti doom, mënuma toog daal, moo tax xam nga daal kéemaan la daal, sëñ bi, kéemaan la.
Waaw, yow li ma lay wax mooy.
Waaw.
Sallallahu ala Muhammad 100 boobu ma la wax noonu.
Waaw.
Na nga ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ma def ko ci kurus, ma def ko ci kurus.
Waaw, kurus bu weex tàll.
Waaw, après.
100 yoon rek, xooj ko ci ndox, ëf ko ci, sangu ci, naan ci, di ci raayu, saraxe kurus gi te continuer sa sallallahu ala Muhammad waxtu julli bu nekk 99. Guddi balaa nga tëdd 999 yu ànd ak xuraysi nii.
Jërëjëf, waaw.
Dégg nga.
Xaw naa gudd waaye xanaa mu jéem ko rek, waaw.
Waa non dara, bu la neexee nga jël 99 waxtu julli bu ne rek.
Est-ce que waaw.
Dégg nga, daa def xuraysin trois fois.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Ma may la beneen secret ci sootu xuraysin.
Waaw.
Boo bëggee nekk borom xaalis piir nag, waxuma la xaalis yu ndaw de.
Ah, loolu xéwal la bi sëñ Sow di wax.
Waaw kay, borom xaalis piir laa la wax.
Moom xaalis lay dox, waaw.
Boo bëggee nekk borom xaalis piir, bind bu saf sàpp la nag. Xuraysin 14 baat la, ñii ne 15 baat.
14 baat.
Ñii ne 15 baat.
Waaw.
Da nga koy bind benn baat bu ci nekk 1111.
1111.
Boo paree nga bind la xalqu samaawaati wa ard ba mu jeex 1111.
Foofu nekk.
Dinañ la ko wax ci kanam.
La.
La xalqu ba mu jeex, la xalqu samaawaati wa ard akbar min xalqi naas walakinna aksara naasa laa ya'lamuun.
Waati wal ardi ah.
Waaw, dégg nga, 1111. Boo paree nga teg ci, xam nga loo ci teg?
Waaw.
Innahu ala raj'ihi la qaadirun.
Innahu.
Ala raj'ihi la qaadirun. 1111. Def ko saafara.
Ala rajihi la. Innahu ala.
Raj'ihi la qaadirun.
Waaw.
1111.
Waaw.
Moom nga koy def.
Waaw.
Ba pare nga def ko saafara.
Waaw.
Ba pare nga wut meewu nag.
Waaw.
Wala meewu xar nga def ko ci.
Nga di ko sango par guddi. Di sikkar sallallahu ala Muhammad 1111. Di sikkar suratul Xuraysin 71 wala 79. Laxal ko samaawaati wa ardi 71 wala 79. Innahu ala raj'i la xaadirin 71 wala 79.
Waaw.
Gis nga boo ko sangoo guddi ba sikkar ko.
Waaw.
Nga xëy suba gént génn.
Man ba damay ñëw sa kër lii moom mënuma ko teewlu.
Déet, dafa ndànk, dafa ndànk, boo ñëwee du ma la ko jox de. Ndax liñ ma wax loo laa lay wax.
Waaw.
Gis nga boo ko sikkaree.
Waaw.
Xëy suba dox ci naaj bi.
Waaw.
Da nga yaakaar ne da ngaa ràmm.
Waaw.
Waaw, rawaxaane ñooy daw ci sa yaram bi, bëgguñu ngay laal jant. Kooku cangatu ku bëgg alal moo ko tax a jóg.
Waaw, boo ko bamtuwaatee dina baax bi.
Waaw, dinaa la ko baamtuwaatal léegi. Su ko defee nga coupé toog jël sa temps pour mën koo bind.
Voilà, jërëjëf.
Waaw kay. Omar Sall bindal ko foofu noonu. Li ilaafi Qurayshin baat bu ci nekk 1111. Laqal ko samaawaati wa ardi ba mu jeex 1111. Innahu ala raj'i la qaadirun 1111. Ba pare nga def ko saafara. Def ci meewu xar wala meewu nag nga di ko sangoo di ci naan. Di sikar sallallahu ala Muhammad 1111. Laxal ko samaawaat 71 wala 79. Innahu ala raj'i la qaadirun 71 wala 79. Qurayshin 71 wala 79.
Incha Allah.
Cangatu ko bëgg laa ràng.
Kooku kay bi nga ko waxee dama dar sama nopp. Waaw. Xanaa Cheikh Fall loolu lay wër.
Kaa ma dolli la ci beneen.
Kay wixi laay wër man.
Da ngay bind faatixatul kitaab 79. Allahu ahad. Boo paree nga bind yu xaanidu 79. Boo paree nga bind allahu ahad 79. Boo paree nga bind wajaaltu lahu maalan mamduudan 79. Boo paree nga bind yaa xayla la sataka xalala kalala taxka yaa iilo 79.
Allo.
Allahu akbar.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Sant rek kay.
Waaw, man de sa waxtaan bi laa doon déglu sànq nii. Ay kontaan naa trop trop trop.
Sa waay fooy wootee?
Yëmbal.
Yëmbal. Tur wi?
Mor la, Mor.
Mor.
Waaw.
Waaw.
Sama soxna fan yii daf maa géntaloon quoi. Sama soxna daf maa géntaloon.
Sa soxna daf la géntaloon?
Waaw.
Waaw.
Ne ma moom. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax.
Comme nee na benn programme bu amoon. Après ci la fekk ma ne mu ñëw fekk ma toog benn xale bu jigéen ñi ci suñu kër gi. Fekk ak mu yoroon ay xale, xale yu tuuru foofu. Sama yaay toog ni ko ne ko yóbbul xale yi. Nee na après daal dafa dem ba indi gisul ba police am si yoon. Nee na mu xam ne xale bu jigéen bee sama rakk bi moom la àndal.
Dëgg la.
Après police ñëw, moom mu ne ko léegi xaar ma jàpp ba pare ñu doog a dem. Jigéen ki nag ne ko doo fi jàppoo. Xel ba mu wax ma ko nag, ma ne xaaral après naa la ko laaj.
Sa gént gi gisuma ko.
Ah.
Sa gént gi gisuma ko.
Gisoo ko?
Gisuma ko de, déedéet.
Ah, waaw waaw.
Connecté naa ci ba sonn waaye sa gént gi gisuma ko.
Waaw waaw.
Incha Allah.
Fi léegi da ngay fexe rek.
Waaw.
Après si kanam balaa émission bi di jeex nga jéem a dugaat ba xam.
Ma jéem a wootewaat.
Waaw.
Waaw waaw, moom kooku bu bëggoon am numéro am léegi ñu def.
Kan?
Garder ligne bi suuf.
Waaw, da ngay garder ligne bi, da ngay garder ligne bi, mu jël si suuf jox la numéro.
Waaw.
Incha Allah.
Di nuyu Serigne Dame Wade, sama wëllëre ndeysaan, ak Alaaji Malick Diaw ca Pikine, maa ngi koy siyaar bu baax. Di wax ne yal na leen Yàlla gën a dolli tawféex te motali yéene yépp ci barke Yonent bi. Bisimilah.
Kii faatee bi day àgg wala?
Ba mu jeex kay. Xam nga li ci xaw a compliqué tuuti mooy yaa xayla la sataka xala la kala la tax ka yaa iilu. Boo ko xoolee moo la jox 711. Nga bind ko saafara teg ko nële. Boole ko béréwél ngel.
Waaw.
Di ko sangoo. Sëñ bi bu dee xaalis rek la yitteel ak ubbeeku.
Amul kaañ jëm te ñëw. Gis nga boo bindee duwaaw amaru xays, nga nekk ci place bëgg ñëpp fonk la, wala société nga bëgg mu dox, wala entreprise nga bëgg mu dox, wala nga nekk ci bërëb boo xam ne daal mbooloo dañ fay daje ak lu mu mën a doon, wala nga bëgg kilifa gi jox la bopp. Loolu nag yoonu kilifa yu mag ñoo tax ñuy wax. Da ngay bind duwaaw amaru xays ba mu jeex, dafa gudd nag.
Umrul xays.
Anna nafsa bi nafsi wa umru qays daysin wal sinna bil sinna wa umru qays daysin wal anf bil anf umru qays daysin wal uzn bil uzn umru qays daysin. Noonu nga koy toppee. Ñaan bu gudd la nag. Ba pare nga boole ko xaatim yeeg yépp. Nga jël digg ba, diggu xaatim ba, def ci turu place bi ak turu borom place bi ak patron bi. Bu dee société la, nga roof leen ci.
88 628 13.
Bis boo ko sangoo ñëpp jox la bopp.
Mohamed, am na ku nekk ci ligne bi, Convergence.
Allo, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi fa, alhamdulilah. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Noo tudd ak fooy woote? Fan? Tëngéej ngay woote. Noo tudd? Taala. Waaw, yaa ngi direct ci émission Kemtaanu Jinne yi. Gént. Waaw, léegi da ngay yëkkati sa kàddu gi, déggante gi gën a neex. Waaw. Ñoo lay teewlu.
Li muy wax day riir.
Li muy wax de dafa
Sëñ bi, xanaa écouteur nga yor? Ah, du écouteur, kon da ngay déplacé wu tuuti rek. Waaw. Waaw.
Li muy wax mënuma cee xam dara, da ngay coupé nga woote waat sëñ
Da ngay coupé nga duggaat parce que affaire dafa desee leer.
Waaw, da ngay coupé nga duggaat. Waaw, di nuyu Adama Brésil ak Awa buuru këram. Xul innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaatin yawmin ma'lum summa innakum ayyuha daaluun fa maali'uuna minha albutuuna fa saaribuuna alayhi min alxamimi fa saaribuuna surbal xim haza nag nuzuluhum yawma diin nahnu
Xalaqnaakum.
Nahnu am nahnu nahnu bal nahnu wa ma nahnu nahnu. Ku koy wax ëf sa loxo, dugal sa loxo sa poos, kenn du la neenal.
Déet waay. Ah, loolu de neex na. Allo.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sant sunu borom.
Di leen ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, man de dama leen di jël ci émission bi, bëggoon a xool ci
Waaw.
Looloo taxoon ma ne
Émission bi du émission seet, ndeysaan. Waaw, gars yi ñoo ko bëgg jàppee seet rek, waaye du émission seet. Neewoon naa leen sànq ne leen. Waaw, ndeysaan, moom de.
Mu ngi may déglu seet yaa Seyda moo koy def talaata.
Waaw kay.
Àllarba, alxames, aljuma, minuit jàpp 2 heures, 88 628 13.
Fataxta saasin kamaasa aati aati.
Am na ku nekk ci ligne bi, Mohamed.
Wahaabu aati, bismillah. Layla aati.
Allo.
Nahaara aati. Nuura moo dee bul dugg foofu yow it ah.
Bëgg na mu àgg.
Waaw.
Allo.
Ñu jël
Waaw.
Waaw. Ne sa portable bi xanaa leerul.
Portable volume bi
Ah, xam naa ne li ngay wax moom dafay bumb.
Day nii ah.
Day bumb.
Day riir kay.
Ah ok, waaw, léegi jox ma numéro bi sëñ Maguette.
Waaw, d'accord.
Waaw, garder ligne bi. Xam nga
Waaw, sëñ bi.
Bokkut ak yoonu bu ma nee fata indiwuma talsam ma nag laaloo ma ko de. Talsam bi ci bind ci suufu géej bi.
Neuf cent xaw ma 95 xaw ma.
Naa leela la talsam bu garaaw ngoog. Kim yaaw la de kooku, kim yaaw salaatul faatiha la.
Xam nga man daa naa ko laal bu ma teg ko ci suuf.
Man su ma ko musaan liggéey comme ni ko nit ñi di liggéey, man nag dafa mel ne Yàlla dafa maa beral yoon nag, man Yàlla faral na ma lool.
Déet waay.
Mo ay sikar yi nii du ma ko sikar de. Man ay dafa dama koy baamu ay yoon de, ëf sama loxo rek, dugal sama loxo sama poos, mel na ko fa bàyyi dara, rocc fëgg ko ñetti yoon, dem sama yoon. Balaa ngoon a jot xaalis dugg ci. Loolu yëpp xale la woon rek ci man, xam nga rek.
Pourtant nag talsam bu neex la nag.
Ah.
Dafa neex nag. Man léeg-léeg ma lii fantu ko noonu quoi.
Moo amoon ndigal ci tudd talsam bi kay ma tudd ko.
Déet waay.
Yaa fataxta. Ma bàyyi.
Kon yemal foofu kon.
Parce que même talsam dafa am fu mu commencé.
Naa ko bàyyi.
Foo xam ne même bind bi sax dafa xaw a sew foofu.
Maa la ko wax kay, ko kay mooy la. Sëñ Babacar Gambi maa ngi koy siyaar bu baax ak Mouhamadou Diop sama wëllëre, di wax ne gars yi ci Facebook bi nañ ko partagé seen yeneen ami yi.
88 628.
Ndax ñu mën koo jot.
Waaw, da ci am solo.
Lu ci am solo la. Adama nag moom, Adama dafa kontaan moom. Adama moom.
Adama président.
Asalaamaaleykum.
Bisimilah.
Dimbali ma bi mooy cinq maa duma léegi mënu ma fa ñaan tëngee.
Waaw.
Allo.
Bisimilah.
Waaw, maa doon woo léegi mënu ma fa ñaan tëngee dem d'accord léegi après wax naa la sànq sax 2000 laa jëndaat kayit wala ba toog ma jël ba mu jeex ma jëndaat 1000 francs, dimbali ma nga jox ma numéro waa ji.
Waaw, ñu lay jox suuf.
Jël ko nga jox ko numéro bi.
Léegi sëñ Maguette.
Di nuyu soxna Maymuna. Soxna Maymuna Sonko maa ngi koy nuyu. Kooku sama xarit la. Ndeysaan. Maa ngi koy siyaar bu baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla tawféex ci barki yent bi. Aaw buuru këram nag moom. La ma sama maam doon wax ne bu jigéen ñëwee ci ñëw, bu jigéen ñëwee ci yow di la ñaanal pour bañ a am mujj. Danga ko naan gëmmal mu gëmm. Nga ne ko tàllal sa loxo, nga ne ko xël bu xël bu ndaa tàlli. Bu la wujju gisul du la mën a laal, xoolal. Mun a xefet, nga ne ko ci koo yem, mën a góor, mën a yàgg moom rek.
Waaw. Bu la jigéen nag.
Ma après ah, jigéen la la wax. Waaw, jigéen la la wax, jigéen kay moom mooy am mujj.
Jeex na waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Ku am loo xam ne dafa réer. Waxuma lu ñu sàcc, lu réer.
628 13 13 ñu jël
Sëñ bi xaaral ñu jël kii ba pare li ngay wax noonu.
Bismillah.
Allo.
Waaleykum salaam. Alhamdulilah. Gént.
Waaw, yëkkati sa kàddu gi.
Foo tudd ak fooy woote? Allo.
Aaw buuru këram a ngi toj dëkk bi de.
Allo.
Moom ku wax buuru këram la, buntu këram.
Ah, moom de nee na mooy buuru këram.
Buntu këram.
Moom kay, ah, xam nga buuru këram fu ñu la ko waxee.
Allo.
Doo bañ ko dugg waaye yaay yilif.
Ah waaw.
Bu dee buntu këram nag moom kenn du dugg. Waaw, kon aadama bul nekk buuru këram, nekkal buntu këram.
Baru mooy jolli la.
Maa la ko wax.
Allo.
Waaw.
Waaw.
Aywa.
Waaw, man daal gént moom bëggoon a laaj.
Noo tudd?
Waaw, dama géntoon yéeg ci fas quoi, fas.
Mbaa daan woo?
Daanoo ma koy, mais dama koy jéem a téye mais day bañ.
Ba jant.
Waaw.
Ñaataat nga am?
Man am naa 36 ans.
Am nga soxna?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Anamu?
Mais nekkul actuellement nii nag.
Lu tax?
Ah.
Lu tax?
Noonu moom mi ngi village quoi, man maa ngi fii.
Mu ngi village, yow yaa ngi fii.
Waaw.
Sa soxna seen ëpp doole de, sëñ bi.
Ah.
Ah, amul, ah, yow kay xam nga ci dara, xam nga ne moo ëpp capacité 100 000 yoon.
Waaw, loolu moom.
Waa kay, mi ngi noonu nag, kooku mooy fas boobu rek. Noonu kese la, wutal dugub nga saraxe ko. Waaw, dugub rek ngay saraxe, dégg nga. Waaw, boo ko defee rek lépp dina normal.
Fas de boo amee dugub ne ci yàlla.
Maa
Kon nu mu demee noonu?
Ah, yi kay yaakaar naa dañ ko bëgg a takk ngalab.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Waaw, Maguette.
Wa yaa rabbi zawij nii aw wala fa yaa rabbi zawij nii booyti indi baax na. Bi zaati maxaasinin taxaakiyal badri aw taxaakiyal batni is hi aqbala. Xam nga ñaata nga koy bind?
Waaw.
Adadu xulubu nisaa wala adadu furuju nisaa. Na ma déglu bu baax.
Waaw, téye ko foofu, ñu ñëw ñu jël kii 88 628 13
Xam naa gars yi nañ ne leey.
Allo.
Waa ji mu ngi bëgg a toj dëkk bi de.
Waaleykum salaam.
Est-ce que na la Yàlla dégg? Wallahi azim. Lay wax nga dëgg. Wallahi azim, wallahi azim. Borom sallallahu ala Muhammad.
Fooy woote booru Poroxaan?
Borom jaan bi, borom jaan bi, borom jaan bi. Waaw. Non, dama ne fële borom jaan bi rek laa wax. Borom jaan bi. Yëkkatil kàddu gi ndax ñu dégg la. Waaw, Baba Cissé, waaw. Waaw, bisimilah sëñ Baba. Noo def ak sallallahu, noo dundee ak moom?
Yal na Yàlla dool noo dundeek jaaro bi. Yal na Yàlla mottali te dolli ci sutura bu baax. Bis bu ma demee ba arrêté jaaro yi, bu ma demee ba arrêté ko, dinaa ci waxaat beneen secret boo xam ne képp ku ko amul dootoo ko amati. Loolu nag publiquement laa koy wax, après nag laa koy wax après. Ok, après. Waaw, bu ñu la joxee 500 000, nga bëgg amaat 500 000 ci saa si, wala nga bëgg amaat 1 million, loolu dinaa joxe ji secret bi niñ koy defee ci jaaro bi. Waaw, boo bëggee place bu dox te nekkul sa place, boo bëggee di def maanaam di ñaanal ay nit ci jaaro bi bokk. Waaw, kooku buñ ci eggee dinaa ko wax, mais du léegi de. Waaw, jaaro fu mu toll nii mu ngi ci 175 000. Tuxoogul de. Gars yi ñoo ma solal, nee nañ nag bu ma ko yokk. Man leen ñaan naa leen ba pare, mais xam naa bii di ñëw nañ ko yokk nag. Amin, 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 amin. Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin, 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 amin. Amin, amin.
Amin.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Dégg nga? Wa yaa rabbi zawijni bi lu maxaasinin tahaakiyal badni is hi aqbala.
Te foofu ñu ñëw Mouhamadou.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum
salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, na fay.
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Sant Yàlla. Noo tudd ak fay woote?
Maa ngi woote Maris.
Maris, noo tudd?
Ibrahima.
Ibrahima, waaw, yaa ngi direct ci émission Kemtaanu Jinne yi.
Waaw, dama bëggoon am ñaar ñetti gént yu fi kii rek.
Déet, benn rek laay firi nag, moom firi yëpp.
Ñett yi moom am na ñeneen ñuy xaar, day xaw a bëri, da nga koy tënk rek jox ñu benn.
Waaw, maa ngi jégalu, waaw, maa ngi jégalu, di leen jaajëfal nag, di leen ziare bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla jàppal leen, Yàlla jëmale kanam rajo bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Li ngeen def vraiment lu baax la quoi, Yàlla na Yàlla fay.
Jërëjëf.
Waaw, dama gént quoi, nga baal ma defal ma ko ñaar rek, kon ko te Yàlla tax rek.
Waaw, aywa, demal.
Léegi dafa am benn gént boo xam ne man ak sama grand frère dañoo duggoon ci jaaru hélicoptère quoi, benn hélicoptère. Léegi hélicoptère bi fekk am na sama benn xarit man, benn magam nekkaale ci quoi. Léegi mun naaw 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 ba ci kaw rek, après daal di dafa naaw rek daal di wàccaat quoi. Léegi bi mu wàccee moom ci benn genre espace, benn bayal bu yaatu la ñu ne ko mel ay kër yoo xam ne ay kër yoo xam ne ay kul daal, ay genre benn cité la daal, ay kër yoo xam ne ay kul, kër ñu ko tabax ñu ba pare moom espace bu suuf noonu daal. Après ñu kii rek ab ci biir kii am ku ma ne daal ne ma li tax kii bi daw, avion bi daw jógul, ku jigéen kële moo yor kii, moo ko mën a dépanner daal. Waaw, foofu nag laa yeewoo quoi. Kon après ci aw ci yeewoo gis naa mu mel ni mu yor benn racole yor di arrosé quoi.
Loolu sëñ bi.
Waaw.
Coowal kër la. Dégg nga?
Waaw.
Waaye ndox mooy saafara si, ndox. Coowal kër. Da nga am coowal kër.
Waaw, xanaa sama mag mooy bu ma am ak boo xam ne daal jubóo ñu daal, ñu jubóo mais jubóotuñu daal.
Waaw, mooy coowal kër rek.
Waaw.
Ndox mooy saafara si, dégg nga?
Waaw, mooy saraxe ndox.
Waaw, ndox ngay génne saraxe ko.
Ñaata mbuus, benn mbuus baax?
Xataa boo mënee milliards yi mbuus sax.
Ah, d'accord.
Loolu noo nekk ndox rek.
Waaw, léegi beneen bi aussi dama gént.
Te beneen bi da ngay fay de.
Waaw, maa ngi jégalu, ngeen baal ma rek.
Yoon sax dafa war a dagg ticket.
Dégg nga. Mel na ku nekk ku dem Màkka yow ziar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ma dem ci
Bii nga waroon jiite nag.
Ah.
Bii nga waroon njëkk a wax.
Ma jiite.
Bii nga waroon njëkk a wax laa wax.
Ah, loolu xanaa waaw, wallaahi.
Waaw, bi nga ne yenent bi kay.
Waaw, wallaahi.
Daf ma fàtte loolu leneen li ci des sax.
Waaw, léegi gis nga bi ma ko kii, bi ma demee foofu après maa ngi gis genre comme Makka ni meloon, montagne yeeg kii yooyu noonu quoi.
Waaw.
Xeer yi ni meloon daal.
Waaw.
Waaw, après ma gis genre ay bayal yu yaatu yu noonu, ma gis Kaaba geeg ay yooyu noonu quoi, fi ñu gars yi di ziare noonu quoi.
Xam nga yow sëñ bi.
Waaw.
Benn problème nga am. Mooy sa yéene moo la ëpp doole, da ngay def mbir ma gàllankoor fekk la ci.
Dëgg la.
Moytandikul lool, dégg nga?
D'accord.
Waaw kay, loolu lay firi ci yow.
Ah.
Waaw.
Kon Sama yéene quoi.
sa yéene moo la ëpp doole. Waaw kay, toujours nag moom mooy sa défaut nag.
D'accord.
Waaw kay, mooy sa défaut, del yéene loo attan.
D'accord.
Waaw kay, boo ko defee rek dana baax.
Ok.
Waaw, sa xol du xolu ñëpp nag.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw, bàyyi xel bu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Ok, merci beaucoup, Yàlla na Yàlla fay yu bari.
Amiin. Amiin.
Fa yaa rabbi zawijni bi lu maxaasinin tahaakiyal batni is hi aqbala. Adadu furuju nisaa nga koy bind. Fa jamaanaahum jamaan. Adadu furuju nisaa nga koy bind. Ba pare nga wut layset boo xamante ne jigéen da ko watee nëqam ak tuuti ci karaw gi. Def ko ci saafara bi. Góor gu lamba sangoo ko. Billaahi boo ko sangoo, di nga am ay jabar ba doyal.
Layset bi kay moo ma jaaxal.
Ah.
Baax na, di nga gis jigéen yoo xam ne di nga ko jaral mu rey boppam de ngir yow. Ah, la nga lamb rek. Di nga jar.
Bi kay moo ma jaaxal.
Ah waa, xaaral, salle de bain yeeg xaw ma affaire yooyu noonu.
Xam nga ku bëgg
la fekk lañ set, mais doo xam ne lañ set bi ndax.
Non, yow may May la yow xamoo gars yi buñ ko bëggee lijjanti.
ku bëgg dara def dara. Billaay, buñ ko soxlaa am ko.
Buñ ko soxlaa am ko. Sénégal la de.
Am ko de.
La.
Baax na. Waaw sëñ bi, yaa ngi doon wax léegi si ku réerle.
D'accord, léegi ma fàttaliwaat ne rajo Convergence la ñuy déglu, la première rajo panafricaine, 103.9. Seen émission Kéemtaan Jinne, sëñ Maguette Diop Jinne di leen ko defal, Cheikh Fall di leen ko présenté, ñu ànd Seydina Omar ak Mohamed. 88 628 13 13, ñu jël liggéey. Xam naa ne Oumy Ndiaye mu ngi.
Aleykum salaam, waaw, bismillah. Waaw, sant.
Aleykum alhamdulilah, ma ne.
Waaw.
Waaw, man de damaa géntoon benn jour.
Benn jour.
Waaw, dem ci sëriñ quoi, sëriñ buy def galaaj.
Galaaj, waaw.
Waaw, ma dem foofu, léegi mu bugg maa defal galaaj. Léegi ne ma demal, maanaam néegu ñax, diggante néegu ñax bi ak kii bi ak miir bi. Mu ne ma demal foofu nga indi ma xorom bi.
Ngeen ne ko xorom si.
Waaw, bi ma demee si xorom si. Léegi bi ma demee pour jële xorom si, ndax laa fekk si ndax.
Si ndax.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi ma demee laa la xaar affaire si ndax bi daanu. Léegi bi may jotuwaat xorom bi, ma gis beneen nit, maanaam nit ñi nga xam ne dafa mel ni comme seen yaram dafa lakk. Moom laa gis foofu. Fekk ma wax waa, fekk doomam bi la ànd, ma ne he, dawal mbalaa ñu mbalaa mu lay mat.
Dañ leen a sampal tuur yéen xanaa?
Non.
Yéen am ngeen ay tuur?
Ñun. Waaw.
Am ngeen ay tuur?
Non, amuñu tuur de.
Am ngeen ay tuur wala amoo leen ay tuur?
Xanaa suñu dëkk fi ñu cosaanoo te am na ay tuur.
Sëñ bi, dama ne.
Waaw.
Am ngeen ay tuur wala amoo leen ay tuur lay laaj.
Waaw, am na ay tuur kay.
Lu tax nga naan amoo leen nag?
Waaw, am na ay tuur moom.
Waaw.
Waaw.
Seen tuur yee ngi nii ne fàng ba pare nga naan amoo leen.
Waaw, am na ay tuur kay.
Waaw kay, loolu la ñuy bëgg a wax. Dégg nga?
Waaw.
Dellu ci sa cosaan.
Ah. Allo.
Dellul ci sa cosaan.
Waaw.
Nga càngatu fa.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Xorom soosu.
Waaw.
Day tegtale yow soxal bopp boo fa sanguwul.
Waaw.
Loo dugg mu yàqu.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax baax?
Waaw, dégg naa.
Li nga yenu ci coono nag doy na sëkk.
Waaw.
Bu ci doon leneen.
Waaw.
Demal nga sangu ji. Leer na.
Leer na, leer na.
Waaw kay, bu ci doon leneen nag.
Ok, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Dalla maale Muhammad. Wallahu taalibuhu Jibrilu naaziruhu ci lépp lu réer.
Allo. Waaw.
Waaleykum salaam. Ñu ngi delloo siyaar baax.
Maguette Diop bi daf maa neex ndax. Ma ne sëñ Maguette Diop.
Waaw. Daa mel ne. Waaw, ci lépp lu réer. Sëriñ Góor Diop Kër Mbay Fall. Sama idole, maa ngi koy siyaar baax. Nee naa ko yaa ma jàngal solo na si pome.
Déet waay.
Maa la ko wax. Te bañ di xollee ku ne ñam bi.
Ah, xoolee ko ñaam de baaxul. Ko ñëw ko moo fay jaar.
Kon yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Te mottali ñu yéene yëpp. Sëñ Omar, nga ne gént gi.
Waaw, kii dafa ne woon moom guddi gu jot day tëdd di nàmpal rek.
Day tëdd di nàmpal.
Di gént di nàmpal.
Kooku dafa am rab. Waaw, rab la am. Na moytandiku loolu bu baax.
Incha Allah.
Dégg nga? Waaw, daa am rab. Na ci jéem a faju.
Parce que jàlloon na fi jeudi, dimanche bi passé.
Waaw, daa am rab.
Waaw, dafa am.
Daa am rab.
Kon yaa ngi déglu bu baax.
Am na ñuy wax voyance bi nii seet yaay Seyda moo ko fiy def. Par 88 628 13 13, ñu jël mbokk moom Mouhamadou.
Allo. Waaleykum salaam. Waaw. Ñu ngi delloo ziar. Alhamdulilah. Doo yëkkati kàddu gi ci kaw.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Moom xam naa dégg ko de, su mënee yëkkati kàddu gi.
Waaw, yëkkatil kàddu gi sëñ bi ci kaw. Waaw. Pour mu gis say mbir.
Déedéet. Mu ko mënee baaxee loo xamante ne dina baax ci moom. Boo coupé woote waat tamit dinaa ko mën a gis pour wax la li ngay def.
Waaw, waa ji may woo nag moom, xam naa ne moom ku dëgër bopp la, xamul na maa ci biir émission bi. Daf may woo, ma koy coupé rek, waaye dara day woote rek.
Gars yi dañoo xër.
Waaw, non, damaa fàtte activé sama kii bi.
Ngor Diagne ca Fatick.
Waaw.
Ak séeréer bi ñëwoon tey naan ma Cheikh Fall bàyyil séeréer yi.
borom
Waaw.
Lay tey jox na ma kii de, ngëbal na ma de. Dëgg Yàlla ngëbal na ma. Na ma séeréer yi.
Séeréer la wala joolaa la?
Séeréer.
Kon nag bul tooñati séeréer.
Kon naa dem ci joolaa yi.
Waaw, joolaa yi rek.
Temps yi nag damaa yëkkati benn natt bu ñuy wax natt jëkkër ak jabar.
Déet waay.
Waaw, natt, xam nga natt.
Natt.
Waaw, ku teggi rek ñu takkal la.
Déet waay.
Ah.
Loolu dina yéeme.
Ah.
Natt bi ñaar par ñaata ngay corriger?
Natt bi.
Par ñaata ngay segg?
Loolu dinaa ko leeral ca kanam.
Kon de góor ñi
Assuré laa koy.
628 13. Xam naa Oumy Ndiaye de mu ngi ñuy bëgg ne ak kii kër. Xam naa woon.
Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëriñ Maguette Diop.
Waaw, soxna si.
Ziar bu baax.
Naka?
Cheikh Mor Fall.
Ñu delloo ziar.
Cheikh Fall Sow. Day daal maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Wallaay lazim.
Seen émission bi. Maa ngi leen di kontaanee. Di leen wax ne rek dëgg-dëgg xam-xam moom boo ko déggee, da nga xam xam-xam ni mën na faj ci àdduna, da ngay kontaan. Loolu rek moo waral suma woote bi. Maa ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu seen jotaay bi, di wax rek yal na Yàlla jëmale lépp kanam. Di wax macha Allah, groupe bu moom xam naa ne dañ fi adhéré wu par force.
No stress.
Waaye Serigne Cheikh Fall Sow moom groupe ñaareel yi. Mooy kooku moom mooy groupe am. Waaye kontaan naa trop sëriñ bi, sëriñ Maguette Diop, yal na Yàlla defal la jàmm.
Amin, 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 amin.
Maa ngi lay jox sa wàcc waaye depuis loolu temps yooyu yëpp maa ngi déglu say émission. Mais tey jii la Yàlla dogal ma jot sa téléphone.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, rafetlu naa jotaay bi, keneen ku dul man rafetlu na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, ndax man wax dëgg Yàlla gëstu ak di dégg kuy wax lu set, nga di ko dégg di ko firi, nit ñi xam di ko dégg, ñi xamul di ko dégg. Sant Yàlla, kontaan nañ trop. Na Yàlla defal la jàmm. Maa ngi déglu mag sama yaay, ñun ñëpp ñu ngi toog di déglu émission bi.
Ne leen siyaar naa leen bu baax.
Delloo nañ la.
Wax leen ma fu ngeen dëkk rek.
Kii mooy yaa Seyda.
Wallaay ñu ngi fi Touba Thiaroye.
Touba Thiaroye.
Sëriñ Fall bi.
Waaw, man de soriwuma foofu.
Ñun foofu lañ dëkk.
Man maa ngi dëkk jàmm bi nga ne Touba Thiaroye sax daa neex lool.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Maay Sëriñ Fall bi, ñun foofu lañ dëkkee, Sëriñ Cheikh Fall.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax ay ñaari lamb na de. Ñaari lamb na nag góor ñi.
Góor ñi.
Góor ñee takkatu yoratuñu. Ñaari lamb, wasalaam.
Waaw, déet, yaa Seyda.
Yaa dafa naq yaa Seyda. Yaa Seyda nag da ngaa lancé défi nag.
Ba pare bëgg a daw.
Ah.
Yaa Seyda del si. 88 628 13 13, yaa Seyda ka del.
Xam naa nag yaa Seyda nag yor na gàllaaj guy maye ñaareel nag. Waaw. Noonu ni ma ko déggee nii. Non, xam naa yor na gàllaaj guy maye ñaareel.
Grand Kalidou nee na il est partant.
Il est partant.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Bu baax.
Di ñaan Yàlla gudd fan jàmm ak wér.
Amiin, amiin.
C'est pas possible.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi
Amiin yaa rabbal alamin.
Sallallahu
Di kontaan bu baax ci rajo bi, di ñaan Yàlla mu gën cee.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla jàmmal leen bu baax.
Amiin ci barke Yonent bi.
Ñu ngi taxaw nit ñi ci zaahir ak ci baatin. Di jaaree suñu màggat bu baax a baax. Waaw, man nag dama amoon benn gént boo xam ne nii fan yii dama ko gént mu xaw ma jaar. Waaw, ndax dama gént sama dëkk bi ma jóge ñëw fi ma nekk. Léegi dëkk bi dafa amoon benn garab bu bu mag bu nekkoon ci digg dëkk. Mais dama gént dem bi ma taxawee ci garab bi noonu, dafa am faral nag jigéen ñi ci biir noonu di jaay ay légumes noonu, comme genre marché ndaw yi rek. Léegi bi ma génnee taxaw noonu, am na ñetti oto yu ñëw. Mais bu ñëwee genre ay 505, oto yi benn bu nekk nag bi dafa yàpp lu mel ni ay fëgg jaay di ko jaay, bi yàpp lu mel ni ay légumes di ko jaay, bi des nag moom mënuma xool li ñuy wax. Mais dañoo ñëw gaay tuuti rek, benn bi départ yi dem nii. Après may laaj di ko dabar sama loxo naan yéen du ngeen jënd ci oto bi di jënd fii ngeen jënd. Après yow yi départ dem. Man bi ma taxawee noonu rek.
Mbaa jënd nga ci jën yi?
Non, jënd ma jënd noonu parce que dama taxaw ba jënd fekkoon ma jënd noonu taxaw noonu ci garab bi noonu am ñu ma àndal noonu.
Léegi bi ma kii ma taxawee noonu, am na ku ma jox dank xaalis bi dafa bari nag.
Oto bi lu mu yeboon?
Oto bi li ma ci gën a ràññee nag, dafa mel ni yëre fëgg jaay moom la yegg.
Ah, yére fëgg jaay.
Waaw, dafa mel ni.
Ah, dama yaakaar ne jën nga wax sax.
Waaw, fi mu nekk nag moom dañ koy jaay ay légumes ak ci wet bi mais yaa ngi lal di jaay ay légumes ak ay jën yooyu.
Gis nga jën yi?
Waaw, am na ñu ci gis nii, mais légumes yaa gën a ràññale nag. Légumes yi ñoo gën a ràññale.
Légumes yi nga gën a ràññal ne.
Waaw. Après ba pare bi may bi oto départ tuuti rek, am ku ma jox dank boo xam ni xaalis la quoi, mais li ma ko ràññale mooy benn billet 1000 francs laa gis. Kaw yi ñu bind ci 1000 francs yi. Ma xam ne ci xaalis.
Xam nga lu ma lay wax? Del dajale. Dégg nga? Del dajale, boo dee dajale di nga am lu bari. Dégg nga? Te ciy génnee sarax. Waaw, yow lu tooy mooy sa sarax, lu tooy rek. Waaw, lu tooy rek, lu tooy rek, lépp lu jëm ci gàncax wala luy sax wala lu tooy lu ñuy lekk, xeet yooyu noonu. Moom moo nekk sa sarax, na nga koy faral di génne bu baax. Boo ko dee def, Yàlla dina la dolli sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa kay, sama batterie connexion bi nag mooy commencé di faible moo tax.
Waaw, parce que gars yi.
Waaw, ndax daanaka presque heure bi moom jot na. Waaw, heure bi jot na bu baax.
Xam nga gars yi ñoom dañuy jàpp téléphone bi di woote rek.
Waaw.
Te xamuñu moom la ñuy connecté woo Facebook direct. Te tamit jar nañu bàyyi ci xel bu baax. Waaw, ku nekk studio moom kenn amatul droit di ko woo en direct.
Jërëjëf mbokk mi, xam naa daanaka dañuy yëkkati jotaay bi nag, looloo gën a gaaw.
88 628 13, ñu jël kii, naa jël benn wala ñaar yëkkati.
Allo.
Waaw, allo.
Waaw.
Waaw, ça va.
Alhamdulilah.
Waaw, man sëñ bi, man damaa génn benn gént bu ma jaaxal.
Noo tudd ak fooy woote?
Man Cheikh Abdou laa tudd, dëkk Pikine.
Cheikh Anta, Pikine.
Abdou.
Waaw.
Cheikh Abdou, waaw. Ñu lay déglu.
Waaw, man dama faral di gént, man ak guddi dama koy gént. Dawal oto ci tali bu ñuul di ànd ak ay nit ci biir oto bi.
Oto bu ñuul.
Waaw, oto bu ñuul, waaw, ci tali bu ñuul lay daw ànd ak ay trois Waaw.
Cheikh Abdou. Cheikh Abdou.
Waaw.
Cheikh Abdou.
Waaw.
Ñaata yoon laa la woo?
Ñetti yoon.
Moytandikul coow. Cheikh Abdou, wax ji daa bari ci yow.
Waaw.
Amul ah, dama ne wax ji dafa bari ci yow laa la wax.
Cheikh Abdou rëcc na.
Gën a rëcc kay. Cheikh Abdou, wax ji daa bari ci moom.
Kon léegi lu muy saraxe?
Gisuma saraxam, mais na moytandiku wax rek.
D'accord.
Waaw.
Am na ay jaaykatu dàll ak jaaykatu yére.
Ñu jël benn wala ñaar rek daal di yëkkati.
Aywa, Cheikh Fall, bu ñu toppee sa benn ñaar yi 2 heures fi la ñuy fekk rek. Yow tey gëmmintu woo de, yow tey jii. Yow boobali woo tey. Sant suñu borom. Alhamdulilah.
Ngay tey maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Wallaay.
Waaw, di teewlu émission bi, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal, wax dëgg Yàlla, li ngeen di defal moom vraiment neex na ci xol lool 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 lool. Ndax suñu saar yi nga xam ne presque jamono moom. Waaw, buñ koy dégg maanaam seen xol lay sedd daal. Waaw, ma bëgg a mën nag yëpp di dëgg Yàlla, ndax man de damaa doon nit koo xamante ne xëy na presque lépp lu ma yaakaar rek.
Loo yaakaar rek day.
Day tas.
Day tas.
Waaw.
Xanaa yaakaaroo Yàlla?
Non, boo dégg, boo gisee yaakaar ba yaakaar.
Neel waaw baa déet rek.
Waaw, Yàlla laa yaakaar.
Waaw kay, bàyyi continuer, ma wax la sa soxla.
Waaw.
Daa am la ma bëggoon a génne ci yow rek te dem na.
Mooy.
Dem na loolu kay, buñ ko laaj, dem na. Waxal rek, daa am lu ma séenoon sa kanam rek, loolu laa doon fel, waxal rek.
Waaw, man daal loolu mooy sama cët quoi, maanaam lépp loo xamante ne maanaam dañ ma koo dig boog wala ma am ci yaakaar ni maanaam du demee noonu quoi. Foofu loolu mooy waaw.
Waaw.
Depuis 2015 ba léegi nii, Yàlla xam na ne ngërëm bu ma dugg, Yàlla suñu borom di ko dagal daal ci lu mën a wax. Waaw, métti na ma lool nag, mais ak chaque fois itam damay ànd ak yow sama Yàlla, waaw.
Sëñ bi. Na nga wut nàkka dugub, nàkka.
Naka dugub, Waaw.
nga def ci soow. Nga génnee ko, nga sarax ko ay xale. Dégg nga?
Incha Allah.
Nga wut deru gaynde.
Waaw.
Nga bind ci laa ilaha illallah.
Waaw.
Bul def Muhammad Rasulullah.
Laa ilaha illallah Waaw.
rek nga ciy def. Nga lakk ko.
Waaw.
Ba mu xëm.
Waaw.
Nga di ko faral di ko sangoo.
Incha Allah.
Ci la topp dana la bàyyi.
Incha Allah.
Dégg li ma la wax baax?
Waaw.
Waaw, baax nga loolu, waaye ku compliqué nga yow sa wàllu bopp. Complication mooy tax say mbir di gën a gaaw a yàqu. Dégg nga li ma la wax baax?
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, boo ko defee rek, critères yi nga xam ne day nekk ci say mbir, loolu day deñ. Waaw kay, soxla ma sa dërëm nag, liñ ma wax rek laa lay wax.
Ok, jërëjëf. Alhamdulilah. Waaw.
Léegi ñu jël kii mu
Ñu jël kooku kon.
Seex, léegi bul waxati mu mujjee nag, boo waxee mujjee day tof tolloo, bul wax.
Tey Seex.
Déedéet, bul waxati mu mujjee moom, loolu moom laay bañ a dégg.
Xam nga Seex léeg-léeg danaan ëbbali comme ni may def nii la daan.
Non, Seex ëbbaleegul kii.
Xam naa ne tey gémminteegul.
Gémminteegul.
Dañoo bëri ci biir ligne bi ba nga xam ne.
Café bee ko yee.
Café gee ko yee.
Benn kaasu verre bu fees la naan.
Saliou, café gi ñu defar dafa xorbet.
Cheikh.
Xam naa daal.
Cheikh, xataa boo bëggee ba 5 heures du matin na ko dal.
Déedéet, xam nga sëñ Maguette.
Waaw.
Man des fois tey ba ma ñëwee xool réunion bi rek, ak gars yi ni ñu xëree ci sallallahu ala Muhammad.
Waaw.
Da ngay dem moom yàgg da ngay am yërmande si ñoom. Nga gis ka nga xam ne mu nga toog ak soxlaam te jot rek la bëgg a def.
Waaw.
Nga xool des fois nit ne la 4 semaines a ngi nii may woote mënuma jot.
Léegi yow Cheikh, leen laa lay wax. Tëjal téléphone bi.
Waaw.
Dinaa la may 10 minutes.
Waaw.
Question ba mu mën a posé. Posé ma ko ci luy jëriñ. Ma wax du ma ci raté benn ci kàttan.
Incha Allah.
Waaw, xaar ñu jël kii, après ma tëj téléphone Waaw.
Waaw, allo. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, man naa ñëwaat de. Fall.
Waaw.
Maa doon wax léegi sëñ Maguette pour dina ma ne ngeen samay mbir rek, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Xam naa man nag xaritu la laa, xam naa wax xaritu maam Sylla bu baax. Ñoo bokk dëkk.
Xaritu.
Cheikh Sylla.
Cheikh Sylla.
Waaw.
Daa rafet.
Waaw, wër la ren la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Sëñ bi daal, wax dëgg Yàlla, amoon naa ko lool, yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Noo tudd?
Toujours ma déglu leen, Amadou Sow.
Amadou.
Sow Sow.
Amadou Sow, Amadou Sow, Amadou Sow, Amadou Sow, Amadou Sow.
Ak kii di daggee nag.
Waaw, Amadou.
Waaw.
Amadou, yow say mbir dafa diis. Dégg li ma wax? Waaw, Amadou ay mbiram daa diis gan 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 gan. Waaw, Amadou Sow ay mbiram daa diis gan. Ah, waxal.
Nañ ko jël rek.
Ndigal kay lay xaar.
Nañ ko jël.
Ah.
Waaw, ñu bàyyi ko kii après ñu kii.
Nañ ko jël Allo, allo.
Allo.
Allo, ñu ngi ci biir.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, numéro sëñ bi laa bëggoon wax.
Numéro sëñ bi, noo tudd?
Mouhamed Ba.
Fooy wootee? Pikine. Waaw, ñu bàyyi la ak sëñ Cheikh mu jox la numéro sëñ bi.
Waaw, garder ligne bi.
Garder ligne bi. Léegi sëñ bi, comme que da nga may Cheikh Fall 10 minutes. Comme que dafa am ku mu jox numéro léegi, am na ay jaaykat. Ñoo dañuy jaay ay yére ak ay dàll. Ñoo ngi teewlu émission bu baax a baax. Des fois dañuy bëgg a dugg, ndeysaan, mu tëleen. Bu xënte beeg yoonam nee nañ seen crédit sax day dem. Ñoo bëggoon nga baaxee leen li nga xamante ni seen jaay dina gën a gaaw, comme que si période tabaski lañ jëm.
Xam naa bi.
Laaji Sall Sala, xaw ma laaji Sala xaw ma.
Jël ko, allo.
Allo, waaw, jël ko, waaw.
Ok, damaa naroon tëj lii.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw.
Man maa dugaat léegi kan, man kat damaa dégg sëñ bi ne ma xaw ma soxlawu ma sa dërëm, man loolu moo ma jaaxal quoi. Ma ne li nga wax ne soxlawu ma sa dërëm kat, man loolu moo ma jaaxal.
Sa lan, dërëm?
Ah.
Dërëm.
Xam nga lu tax mu wax loolu?
Waaw.
Dafa am tegtal bu mu la jox.
Waaw ah.
Pour tegtal boobu nga def ko pour nga noppalu, loolu la la wax.
Waaw kay, su ko defee doo fay dara.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw kay, da nga koy.
Waaw, moo tax ma dugaat quoi, xam nga boo xamul da ngay laajte.
Waaw kay, su ko defee yow doo fay dara, doo dem ci dóor katu marto yi ñu lay teeylu.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, xam nga li ma la wax. Déggal Cheikh Fall.